Diop Ndaw nuyoo ba pare, ku nekk xam na ne nag jamono ji ñu toll nii réew mi lëmb na lool lool lool, waaye moom nag dañ koo gën a ràññee ci parti politique bi, ñu gën cee ràññee Oumou Diop Ndaw, waaye moom day sama xarit ndeysaan, bëgg ma lool, ma bëgg ko. Moo tax Jaljali du ma ci wéet benn yoon, ndax moom nag day ñaareel bu féroce, tubarkalla, daa di mën booram lool. Kon nag bu ñu nee Jaljali dañ ko fi indi, waaye tey nag Jaljali numéro bi ñu leen indil mooy wujju peccargo yi, ndax ku nekk gis na lee xaw si bu xutaan, muy xale ba nga xamante ni nii wujju peccargo yaayam moom moo ko daal di faat, jiital xale bi, ku nekk gis na ko, yóbbu ko daal di koy rendi. Ba muy tër xale ba di ko rendi, xale baa nga ko naan: "Tànta, lan laa def, lan laa def, lan laa def?" Muy lu doy waar loo xamante ni nii képp koo xamante ni rek yaay nga wala ngay jur rek sa yaram daw na. Képp koo xamante ni yaay nga wala ngay jur rek boo tëddee nelawatoo. Képp koo xamante ni yaay nga rek sa xel dalatul, muy lu doy waar. Tey nag Jaljali loolu lañ leen indil, ñu bëggee xuus bu baax a baax a baax. Oumou Diop Ndaw, noonoo bi nekk ci kër wujje yi, noonoo bi nekk ci wujju peccar gonte yi, mu dem ba ñuy faatante ay doom. Kii am na doom bu góor, ma am doom bu jigéen. Doomam bu góor bi tey jii bu ñu miraasee moo may ëppale. Sama doom bi jigéen benn lay am, kii séddoo ñaar. Tax ñuy jël xale yi di leen faat faat bu ñaaw. Oumou Diop, loolu tey lan nga ci mën a wax?
Metti na, metti na trop, parce que boo dégloo liñ ne femme bi loolu la wax policier yi, ñu ne daf ne ko yaayam laa doon venger wu, ndax yaayam dafa am yu ma doon def yu sew. Yaayam laa doon venger wu ba mu jar nga jël nit yóbbu ba ci tabax nga ne peut-être rendi. Daba dama xamul, am na ci nit ñoo xam ne xaw ma yenn xol lañu am.
Wallaay.
Danga naan ñii ban façon nit lañ.
Soxor.
Te boo déggee lépp racine ba yëpp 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 mu nga ca goro ya, parce que boo déggee waxu goro ba rek, mu ne jëloon na rakk kooku dugal ci foos.
Wallaay.
Ba mu dugalee ci foos la waroon la kooku waroon génn kër
mu nëpp nëppal ko, mu nëpp nëppal ko ba déegi am.
Génne na maa bàyyi lépp sedd, parce que dafa am kër yoo xam ne, na ma Yàlla baal, dañuy jël benn mère boo xam ne sëy na, sëy na xeetam ba xeetam jeex, mu sëy wàllam ba yoonam jeex, moom mu bëgg a jël ay wàllu goroom war koo sëy. Ay goroom duñu am baat ci kër gi, duñu sañ a wax, duñ ne duñu ne duñ ne yow mën ngaa jël sa dépense su jëkkër, jël sa dépense su doom yëpp nga bëgg a waabale. Léegi nag bu ko defee yow da ngay sëy nga mel ni prisonnier ñeer ci biir kër gi. Yow fa nga nekk yow doo am droit wax, doo am droit sëqat, dañ na laan defal nga def, bàyyil nga bàyyi.
Njëkk yi njëkk yi
Imagineel nit ku jël foos tàbbal ci biir Kooku boobu la fi la fa waroon a jóge.
xale. Wallaahi.
Parce que boobu soxor ñu dem dindi ndox yeeg yu bon yi, mu ñëwaat ñu wàcc ko ci biir. Kon bu rendee ña ko fal ca boobu ak ñi ko ci téye ñoo reylu kii.
Ñoo ko rendi. Ba pare mi ngi naan bi mu tiimee xale bi, xale bi mu naan ko: "Tànta, lan laa def?" Yaramam daw na, waaye dañu kii daal lii rek laa mën a def, xam ni mooy metti yaayam, muy ray bi moo tax mu ray ko.
Assassin la.
Bu bon.
Parce que gis nga assassin weesuwul, parce que police xam nga lu muy baale. Mer nga jël nga sax teg ñu mën a wax ni kii kat dafa lu ñëw la rek. Mais loo préparé.
Ndogal la. Waaw. Yaa ko
Préparé sa paaka, gàddu sa doom, dénkaane sa doom, rey. Yow xanaa yow ba nga dénkaane sa doom bokk ko rek, yow ba mu rendee kooku daf ci waroon teg doomam.
Wala mu teg ci boppam.
Ndaxte gis nga nit yow noo mën a tiimee être humain, yow koo xam te ne yow comme yow. Waxatuma laa xale boo xam ne mu yaa ngi daw mu topp la. Xam ne xale bi ku la bëgg la te xale dafa sincère.
Wallaay, image yi daw yaram loolu, Oumou Diop.
Man daal doy na waar daal.
Doy na waar, Metti na torop, metti na torop.
metti na trop trop.
Ñu delloo siwaat suñu xel yi, xam ni wujje du noonoo, wujje du ak mbonte, wujje du soxorante, bokk wërsëg la. Amaana mënoon ngeen a dund ba dee ta doo leen xamante. Yàlla mi leen boole ci kër, boole leen ak ci benn borom kër, ngeen bokk ku góor ki te Yàlla rek tax. Loolu jiitu woon na seenu juddu, ñu war koo rafetal. Waaye sama doom laa bëgg mu tekki, doomu diw du tekki. Sama doom laa bëgg mu baax, doomu diw du baax. Loolu lépp am na ci. Goro yi tamit ñu jàppale ñu ci benn côté, bàyyi nës na sël gi di gën a lënte. Goro yi dafee am, njëkk yi di gën a lënte, jabar yi dafee am. Kii sama jabaru mag la, moom laa gën a bëgg, moo may teral, kee toppatoo ma. Muy a parparloo goo xamante ni Oumou Diop tas na kër yi.
Dafa doy waar.
Parparloo gu tas kër yi.
Dafa doy waar, parce que ñoom sax ay peccorgo lañ. Waroon nañoo mën a bañ am léegi, waaye dañ naan wujju peccorgo moo war a wujju, parce que nit ki ne noo ko wujjoo ba mu jaral la rey doomam.
Wallaay.
Kon peut-être daf la gën a mën a toppatoo doom, wala la ay doomam di sol sa doom du ko sol, wala yow lan mooy problème bi? Yow nit rey pour lan rey?
Dëgg la.
Yow nit ki nga amal problème, jote nga ak moom, mandul nga bàyyi ko.
Wallaay.
Bu dee tooñ la, Yàlla dina àtte.
Kese.
Mais bëgg a fajal sa bopp, jël ak soxor, man yenn yi daal soxor ak bon Moom laa ko gisee. Te rey yi ma gis léegi tamit bari na. Te tamit benn cause bi tam nañ ko wax góor ñi. Parce que yenn saa yi da ngay am sa doom mu nekk parental, nga ne góor laa, duma ko bàyyi ak ndeyam.
Góor ñi.
Matagul dara, xamagul dara, nga fokkati ko ci ndeyam ba pare doo ko toppatoo.
Kese.
Nga jël ko ba ci mbedd mi, xamoo ku ciy jël rey, xamoo ku koy jël di ko sàkk bu def ko góor jigéen, xamoo ci lenn.
Wallaay, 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 wallaay,
Balaa see caag yow la ngay xëccoo ba jox sa maam wala la ngay xëccoo ba jox sa yaay ci àll ba, yow nga bàyyi kook ndeyam di ko dundal. Waaye daw bëgg a daw dund, daw engagement moo tax ñuy jël seeni doom di leen sànni.
wallaay,
Bu ñu demee ba màgg nag nekk ab pédophile wala ñu nekk agresseur wala lenn, ñu boccee ko ndeyam, ndeyam ne ca di ñaanlu, jaay ay oram, jaay ay takkaayam, jaay ay këram, sonn.
wallaay,
Yenn saa yi yaayam jaay këram yóbbu Europe, papam ñëw léegi di xëccoo doom yi, di leen xëccoo
wallaay.
ne maa leen jur.
Dëgg la.
Bu lu sotti daal góor ñi daal daw res bi, fase doom fase ndey, loolu lan war a bax.
Lu sotti am boroom. Umu Jóob, laal nga fu am solo. Dëgg la. Wallaay dëgg la, laal na fu am solo. Fase ndey, nangu ay doom, jël doom yee sànni dénkaane ji. Amaana sax am na ñoo xam ne dañ koy jël yóbbu ko ci seen coro. Xale ba ne fa di dëbb roof, maa ñu ko yónni xorom, mbaa ñu ko yónni omo. Xale ba bu dëgëree am langage yu jigéen, wala xale ba bu dëgëree nekk pédophile, wala mu nekk am beneen jikko boo xamante ni du neex ndeyam. Bu demee ba ni léngi ni guy mënatoo ko dara, nga jël sànni yaayam, yow nga nekk ci leneen wala ngay dund leneen. Xale yu góor yi tamit dawal leen yërmande ci jigéen ñi, xam ne jigéen ñooy suñu yaay. Li ma leen wax rek, jigéen ñooy seeni sœur, jigéen ñi ñooy seen lépp, ñuy dawal ci ñoom yërmande. Waaye xam nga ni jël jigéen torturer ko, def ko lu metti, loolu lépp tamit Oumou Diop ci thème bi rek la bokk, parce que benn mënu cee dem bàyyi moroomam.
Ci lii la de, ma ngi lii de, parce que doom tey jii ku ko rey ndeyam nga rey,
Waaw, nawle la, wallaay ndeyam nga rey,
ku ko rey dina metti baay ba de, mais yaayam tamit, yaayam nga rey, yaayam nga yàq àddunaam.
wallaay yaa, wallaay dëgg la
Te daw res bi dafa metti, dangay nekk yaay nekk baay, di daw ngir say doom, di sonn ngir say doom, loo muñ rek ñu teg la ko lu ko lu metti rek doom a tax.
torop. Wallaay,
Ndax bu doon yow kese da ngay jug rek gàddu sa saak, mais boo bëggee gàddu sa saak sax, boo xoolee boo tëree tëddaaleel say doom, da ngay am faiblesse.
wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay,
Léegi ci faiblesse boobu nag lañ lay teg di la torturer.
wallaay
Gis nga violence ñi ñuy def xale yi, noonu la ñuy def violence, loolu la ñuy violer jigéen ñi seen biir kër yi.
dëgg la,
Am na jigéen ñoo xam ne daanaka naax nañ, dof nañ, lu ñu wax ne tey la ñuy def dañ koy fàtte.
wallaay
Dañuy toog war a togg sax duñu xam lu ñuy togg, ndax lépp rek ci xeetu métital ak ay xeetu metti metti
dëgg la. Yoo xamante ni góor a leen koy teg, Oumou Diop.
di leen violer ci seen biir kër. Am na ñoo xamante ni ñoom ba ñu leen takkee ba tey ca céet ga lañ gëj a fanaanoo seen jëkkër ci kaw lal,
Dëgg la. Bañ leen takkee ba tey ci céet gi lañ gëj a fanaanoog seen jëkkër ci kaw lal.
ci kaw lal.
Lan mooy waral loolu, Oumou Diop?
Doom buñ ci jur sax dañuy faraatu, seeni jëkkër dañuy dox ba bët set, te boo yéexee ubbi ñu dóor la kur fañ nga daanu. Am na ñu ko fiy dund de appartement yii. Billaahi bu police doon def couvre-feu di fëgg koŋ-koŋ appartement yi day jommi. Góor ñiy fanaan ci seen ginnaaw jabar yi, mani la boo xoolee bu ci bëree ba bëri bu 10 la, boo tànnee 100, 10 yi ñooy tëdd ci seen ne jabar ji tëjal bunt bi.
Di leen gis guy bëreetul. Dégg nga loolu.